Man du ma cité kenn fu la.
Baaxul te gars yi dañ la koy sëf. Ndax am naa ay renseignement am naa yorul 10 francs Mali day fen de.
Man Yàlla teral na ma à bas âge.
Waaw.
Man amul ku ma raw ci réew mi, barke Serigne Fallou Mbacké, billaahi wallaahi wal kitaab.
Dóorkatu marto laaj leen ko waa Guinée Conakry sexe iri sexe bin bin fen rek.
Jomaay ma raw te garaat lañ ko takkal bu tee réew
Man li ma xam dama am ay renseignement la
Dëgg la de, te boo déposé woon candidature ñu taxal la ko.
Boo xam ne damaa bokk ak yow génération rek nga raw ma.
Daal di câblé nag Mohamed Dieng ne ko nag Mën naa la gérer sa communication ba dëpp carte gi ba yow kenn du la tuumaal.
Barke Serigne Fallou Mbacké, dama koo waatal sama baay, waatal ko sama baay. Teguma ko ci mystique, teguma ko ci gàllaaj, dama koo teg gëm sama bopp, mën a liggéey.
Dëgg la.
Ah, mu ne ko waaw.
Gueye mii du ma ànd ak ku ko gën.
Man dama am réseau xam naa lii, wax naa diw, xam naa nu ma ko kii, xam naa dossier bi, xam naa rapport yi, patati patata.
Aji Mass mii du ma ànd ak ku ko gën a doon gor. Aji Mass ànd ak ku ko gën.
Xam nga rek dëbb ndox ba mu saf.
Xam nga lu tax?
Fen rek. Waxee Mohamed Dieng tiit na ko xam ne ko waaw, mu ne ko waaye nag Xam lu muy laaj.
Bas bi bi mu méttee la Adji Mass Gueye taxaw. Xamuma ko, du fréquenté ci man, Bokkuñu lekk, bokkuñu naan, mu taxaw.
Nga dàq mu ñëw facture bi temps la. Dégg nga moo tax mu génn démb Mohamed Dieng dafa am ay société à l'international.
Xam nga ma wax leen Sénégal dañoo xamul li tax ma jàpp Adji Mass Gueye. Adji Mass bi muy toog di wax ci télé di boobu fréquenté wuñu, xam nga lu ñu seet.
Di ko tagg di tagg Mohamed Dieng, xam nga lu tax mu def loolu?
Barke Cheikh Abdou Karim.
Sexe iri sexe bin bin.
Mu ne ma Maam Ndiaye, bu ñu tasee Dubaay ñu waxtaan, ku ne romb.
Sexe iri sexe bin bin, xam ngeen lu tax mu def loolu?
Adji Mass bokk nañu benn hôtel Dubaay te séquñu maag moom fréquenté ay néeg.
Xaalis bi ñu koy fay dafa encaissé xaalis ci Mohamed Dieng pour yéeg ci plateau yi jéem a xamal nit ñi ne Lat Diop Bu nekkee fee mu nekk du Mohamed Dieng moo tax Mohamed Dieng yoolewul Lat Diop.
Barke Serigne Fall. Su ma rombee danaan Maam Ndiaye sama rakk ji ma ne ko Adji Mass mu jàll ma jàll. Mais dañoo ñibbi si mu toog ci télé devant tous les Sénégalais, Habitants yëpp toog. Mu daan ne Maam Ndiaye Savon ku ko bëggul bëgguma la.
Ci seen maay seen xel yi lay dox yéen Sénégalais moom sexe iri sexe bin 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 bu mu fekk dagg
Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne damaa toog ak moom, waxtaan ak moom, xool ko, xam ni nit gënu ko ci àddina.
Waaw.
Muy leen di gëm.
Xool yaa ko gën ci réew mi.
Ba mu encaissé Mohamed Dieng la jël rendez-vous ca
Maam foofu nag dinaa la fi dagg.
Xool.
Xool boobu dinaa la fi dagg, Adji Mass ba ñëw, damaa gis soo ba léegi yaa ngi wax Adji Mass Mais yow man fréquenté naa la.
ndawam soosee daf maa bloqué. Ndaw si Ndaw si Mame Mbaye Niang Prodac
Dëgg la.
Dama li may wax nag waxuma ko pour dara, maa ngi
ak capitaine bi doon wax naan le Sénégal est en danger, nous sommes dans une ceinture de feu, le Sénégal est prêt à exploser.
dama naan leen Maam Ndiaye lu nit mën a wax ci àdduna li muy rawee xale yi du jàllaa ji dara. Xamal lan la, man damay xool cër bu baax, dama la fréquenté, xool man maa la def nee naa la kenn mënu maa nax ci xol wala neel benn xatul kii xatul man xam naa ni maam benn xol bi rafet na, bëgg na lu baax boo bëggee dégg dëgg lu mu def ci lu baax da koy xeeb ñett yi daal jàpp naa ko ci yow moom gis naa moo tax ma xamal la benn affaire ma wax la ñaari yooyu suñu borom da cee muy xol bu rafet suñu borom nee na du ma ko wax kenn, man maa koy fay sama bopp.
Capitaine nu mu tuddati boo capitaine bi borom seen jooyu crocodile nu mu tuddati sax ndaw si may mun a ba mu encaissé Mohamed Dieng la câblé sëram alors sista mu ne ko waaw, mu ne ko programme ma sexe iri sexe bu encaissé day ñamal kooku day ñamal ndaw si de ne ko alors sista mu ne ko waaw, mu ne ko sa waay jàpp na jàpp alors programme ma suba MNF programme ma
Dëgg
Barki Seex xol bu rafet lu muy maye bu dee di nga ko am, ma xam ne di nga raw say morom.
su ma ñëwee ñu am lu ñu def. Mu leen fen rek seen xel yi lëndëmal.
Non, bas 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 kii xolam bu rafet boo ko wax fii ngay fanaan.
Xoluma la.
Capitaine Dieye, capitaine Dieye.
Mayuma lu ma amut, joxu góoma lu ma giir barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu
Borom caq bi, borom caq bi.
Wallaahi Cadre Yàlla boo tàggale ko keneen.
Capitaine Dieye borom caq bi. Man maa jommi réew mi ak bari ay comédien, kenn mës a gis lu mel
ba seen yaram ndaw ñu jox ma ko, waaye maam xol bu rafet nangu ma ku la ko gën amut.
Capitaine Dieye mu ngo.
Billaay billaay, barke sëñ Fall.
Ñu daal di def seen programme nag démb nag mu ñëw nag dégg nga
Sëñ Cheikh Mama Maam Ndiaye ma Vulgaire dugg si na.
Yaa ko doom takk ay yaa ko doom nag
La ilaha illallah.
Porte-parole dugg si na, porte-parole.
Sénégalais yi di seen lekk na baaraam yi, baaraam yi boo ko xoolee baaraam yi amul we fenkat boo fekk day
Hôtesse yi fan la toll?
Musuma gis lii tey ba sax bàjj laa
lekk baaraam yi lekk na baaraam ba baaraam yi amatul wen fen ku dàq fen sexe iri sexe bin bin dàq fen Yàlla Dóorkatu marto 100 kilos la lay dóor.
Ba pare ba pare Mama Vulgaire El Hadj Diouf ak Maam Ndiaye Savon ñoo nduroo benn nit bi ba ci gémmiñ gu tooy. Maam Ndiaye sa nduroo waal ci réew mi El Hadj Diouf la.
Aji Maas.
Waaw.
Neen Abu Lahabin jëndaguma ñetti marakis yi may commandé, maa ngi nii fii may toog.
Mu ñëw nag leen wax démb Nee na Mohamed Dieng 1xBet du moom moo dugal Lat Diop.
Léegi nga commandé léegi. Yow bu ma paree nga commandé.
Kay boo ko waxee ma gëm ko de.
Te Mohamed Dieng dugal Lat Diop de,
La ilaha illallah.
May leen porte-parole, may leen porte-parole.
mais moom nee na léegi du Mohamed Dieng. Ñu ne ko kan la, mu ne Dora Balde bi nga xam ne moo
Maman Vulgaire.
Maman ñëwal, ñëwal.
remplacé woon Lat Diop.
La ilaha illallah.
Dora Balde te Amadou Ba def ko mu ne Dora Balde moo jël dossier bi dem yóbbul ko
Maman lan la maman Mary lan la lan la Mary Mary Mary.
Waaye yow xam nga lan la?
waa parquet Pôle judiciaire financier bi.
Xam nga lan la?
Xoolal mi ngi dugal Dora Balde. C'est
Ku mer na nga gàddaay, ku mer gi
Xam nga lu ci jublu? Daf ci jublu raxas Mohamed Dieng bu 1xBet dindi ko ci dossier bi pour dugal Dora Balde.
Waaye ma non Adji Mass bu dee Mary dafa nar continuer ku ne jox ko sambur porte parole.
Nañ jox ñëpp sàmbar. Barke Serigne Fallou, baal nañ ñëpp. Baal nañ ñëpp.
Fall.
Baal nañ ñëpp, ñëw leen ñu jox leen sàmbar.
Doura Balde kan la àndal actuellement? Dafa ànd ak Amadou Ba wala Macky Sall la àndal Doura Balde?
Amul xaaj ak seen.
Déedéet. Barke borom Touba.
Amul xaaj ak seen.
Yéen ñi may déglu ñu tapoté ko tapoté live Mu yéeg.
Maam bis ni tey xam nga lu ma la tuddee maam mu sëñ Touba léegi nañ ko ñëpp di wax.
Doura Balde actuellement ci ban coalition la bokk?
Maamu Sëñ Touba.
Ci Amadou Ba wala Macky Sall?
Sëñ Cheikh
Yow tamit noo may waxee maam bu sëñ Touba te maam bu sëñ Fallou neppi nag yow tamit nag.
Waaw kon léegi
Xam nga façon live bi dafa ne woon bàyyi naa ko sax.
Ah déedéet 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 déedéet, man dama fiir, déedéet déedéet.
Waa léegi diglu ma wax la, diglu léegi tax ma wax la ko, maanaam Touba titre foncier ba nga fa am dëgg du neex.
Doura Balde ñi ko xam dëgg-dëgg ban coalition la bokk? Macky Sall wala Amadou Ba?
Ca rond point héliport nit ñi di la
Actuellement, d'après sama ay renseignements, Doura Baldé bi jege woon Amadou Ba mu nekk candidat, Doura Baldé actuellement, d'après sama ay renseignements, mi ngi ci côté Macky Sall. Am na ñuy wax Amadou Ba, mais am na ñu ne mi ngi ci côté Macky Sall. Kon donc sax donc Doura Baldé sax position am leerul. Donc position bu lëndëm boobu moo tax Yérim Seck bëgg ko liquider pour def ko chantage, jël ko dugal ko ci biir dossier wu Lat Diop bi pour mën a rocci Mohamed Dieng 1xBet.
Parce que encaissé na Mohamed Dieng pour bëgg Mohamed Dieng mi nga xam ne moom moo yoole dossier bi, ñu bañ ko juger en tant que corrupteur. Mission boobu lay jouer Mohamed Dieng moom, sexe iri sexe bin bin. Waaw, da ngay seet lii de, da ngay seet lii lii de moo am. Dafa teg fii tànk, teg fee tànk.
Da ngaa nekk ci réew mi, ñëw fekk fu amul dara.
Bi jàppale
nga def fa di dara ba daraja di daraja, daraja joo ca am sa teg ko la may daraja ji Alaaji Fàllu mi la teg loxo.
Àndul ak Macky Sall.
Ñu ni déeta waay.
Àndul ak Sonko.
Nga bëgg Sëriñ Fàllu muy dëgg ci yow.
Àndul ak Yàlla, àndul ak Baye Niass. Sexe iri sexe bin bin, moom xaalis la àndal ak sexe ak bin bin. Moom loolu la gëm. Moom àndul ak kenn. Moom c'est un mercenaire.
Mettit bu nu mettitu la loon fa tubaarikàlla 18 safar gi fay na ko tey.
Sonko nag comme du fay moo tax
Abil habi sëñ Seex Maam Njaay Mbakke Mbakke Balla. musuma gis lii.
Seetaanu ma nag
Waaw.
La ilaha illallah.
Émission bi ba mu jeex ay dagg-dagg laa ci am parce que man mënuñu ko déglu.
Ba pare fi mu ne nii
Pare wax na fa yeneen développement, wax ay Sonko, ay Diomaye, affaire ay point de presse Sonko bi li mu génnee, li Sonko def, mais moom loolu xamul dara.
La ilaha illallah.
Moom finance publique xamu ci dara. Moom li Sonko di wax xamu ratio yi ñu génn, chiffre yi, dette bi, PIB bi, directive CEDEAO bi, 70 % du PIB yi.
Dama kontaan ba mel ni xale bu ñu war a ngénte suba. Dama kontaan. Ma mel ni liir bu ñu war a
Cheikh Yérim Seck xamul loolu.
Démb sama papa nee na ma Mama Seck Touba Touba Kuti démb nee na ma Maam Ndiaye Savon.
Seck Yérim Seck xamul loolu. Day sóob moom dóor ko.
Ma ne ko ah, mu ne ma man sa baay bii maa la ne tubaarikàlla gaaroo ga sama papa ma wax lii démb.
La ilaha illallah.
Ba pare ak saal bi ma wane ne leen sama papa ko moom. Sama papa mënatul muñ loolu. Mu ne ma gaaroo gaar ragal du dem guerre boo bëggee bëre te mënoo xeex Maam Ndiaye Savon.
Ay Tappalekat lañu ay bu ngeen bëggee xam kuy sexe iri sexe, dem leen Guinée ngeen def fa enquête, ñu wax leen mooy kan.
Tey gofio laa ci ñuus gofio Gofio.
Ba pare maam ku nekk ki ku teew.
Maam Sëñ Tuubaa, man maa ngi wàcc, yow maa ngi lay déglu rek.
Mu ñëw dëju Sénégal ne foofu
Waaw, déglu ma.
Jërëjëf Bas.
Waaw, jërëjëf Bas, porte parole kontaan na ci yow.
Kontaan naa ci yow, jërëjëf.
Mu ne day def émission 24 heures moom ak Aïssatou Diop Fall sama jigéen bi.
Habil la habil war tabba nga dimbali ko ñetti maraak gàtt ay bii màggal.
Lépp la ñuy wax, mu ne ko mu ne ko waaw ba ci
Laa ilaaha illallah, yàlla na yeggale suñu sago. Yàlla nañu Yàlla musal ci borom pexe yi, musal ñu ci noonu làqatu yi, musal ñu ci borom làmmiñ yi, dimbali nañu rek yeggale suñu sago. Baal nañ ñëpp, ku ñu tooñ bëgg nañ, ku ñu saaga bëgg nañ, ku ñu wax bëgg nañ, baal nañ ñëpp.
Mu ne ko comme yow rek.
Dimbali nañu rek yeggale suñu sago.
Yaa ngi ñaari divorce.
Barke Alaaji Fallu Mbakke Fallu Buso càmmiñal ma reew kunta bàyyi si Abdou Karim nee naa ko màggal gii ndam nga ci am.
Porte parole jëlal wax ji ba ma naan ruy ba pare.
Yow kenn mënu nga sa waay moom da lay jéem a
Parce que loo am tubaarikàlla xaadim borom jumaa jee la gën a lépp.
Ñëw nag ngeen ngeen pello waaye ba nga agsee ci diggante ak Astou Dione da ngay xam ne dafa moom dossier Astou Dione bi dossier bu gênant la ci moom.
Góor ga demoon maa yu maamu bàyyi sëñ Fallu maamu Cheikh Abdou Karim Mbakke sëriñu maam Ndiaye Mbakke Mbakke sabo Mbakke borom Tuubaa Mbakke li la Yàlla
Ku ko mën a laal rek day ko duut Astou Dione parce que Astou Dione moom xaw ma lu xew ci diggante Astou Dione, mais problème de conscience bu ko il était mal à l'aise bi ko
Kaay dugalal maire bi lu yóbboo ñawam yi, kaay dugalal maire bi lu yóbboo ñawam yi.
Oui, abi la xame la.
Astou Diop Fall ne waa Astou Dione beeg divorce beeg waaye ñu gis ni mu rasoo.
Oui. Tey Seex Maam Ndiaye. Oui, dugalal nañ Dugalal ma,
Maire bi lu mu yóbboo ñawam yi.
Ba sonn quoi.
Dugalal ba gaaw. Oui, abi la xabi. Oui, xaaral ma jël sama kuur gi fëggatu.
Sénégal Moo tax bu ñu amul fulla taxaw dem.
Déedéet, wala ma bàyyi ba nga ñëw.
Kon gis nga damaa génn buntu ci Xaadim Ba bi indiwuma woon.
Déedéet. Loo def ba jël
Dama jël sama tas, xam nga ne tey aw ma benn programme place ba direct laay yendu tey.
Maa ngi dellu bàyyi naa ko boobu. Ñëwaat ci alikal mooy assemblée nationale bi ñu war a taxawal.
Tey laa ilaaha illallah bisu tey bisu xare la. Ku dund doo
Ndax assemblée bi
Tey bisu xare la.
Moo war a voter loi yi, assemblée bi moo war a autoriser budget bi, assemblée bi dañu ko war a jox pouvoir am na ko sax d'évaluation des politiques publiques.
Bisu sëñ Touba bi li la sëñ Touba defal musu ko defal kenn. Yuuti contrôler yuuti ci bis Yuuti contrôler yuuti ci bis
Xam nga li Ousmane Sonko génne ni tey ci wàllu njuuj njaaj ci wàllu koom-koomu réew mi, Macky Sall def ko fii, Daouda Diallo, Amadou Ba, Julde Ba, Pita ak Mouhamadou Moustapha Ba, sàcc yi bon yooyu.
Yuuti yuuti. Ma jox la kaasu góob yoo nga naan.
Lii bu fekkoon ñu am
Ba pare cadre li nga mën coma mënu ko.
Député
Ni ma maasa bis boobu
Togguloo ma nit, togguloo ma gan, togguloo ma xarit, togguloo ma ànd ànd jàmm, raxas loo ma nit boo raxas loo ma ko ma ne
ak ay Farba ki Firiba ak yu kenn xamul yu nekk ci assemblée bi yu kenn Dossier yi Ousmane Sonko génne, c'était la mission des députés.
nga ne ma na nit ñi sañ se parfum bernde akub Ginaar akub tubaarikàlla ba ci yàpp gëléem yaa mën ñëpp laf ca li la sëñ Tuubaa defal kum ko defal nga yaakaayu, li la Sëriñ Fallu defal kum ko defal nga tiitaru.
Député ñoo waroon a évaluer les politiques publiques, contrôler l'action du gouvernement, voter les lois, notamment la loi des finances, Représenter dignement le peuple sénégalais.
Maam tiitaroo jot nañ tiitaru. Maam nañ tiitaru.
Bu ñu ko defoon tey jii, li Ousmane Sonko génne, ñoom assemblée bi ñoo koy génne avant ñun ñu ci accès.
Tiitaru moo jot nañ tiitaru. Ay li ñu am am nañ or, am nañ oto.
Mais liggéeyuñu.
J'ai cinq voitures villa.
Liggéey bi Ousmane Sonko defee gouvernement député yi ñoo ko waroon def seen liggéey la ñoom.
Oui, tiitaru. Tiitaru moo jot dañuy tiitaru.
Oui.
La mission de contrôle de l'action du gouvernement, la mission d'évaluation
La ilaha illallah.
Dama yëngu.
des politiques publiques à travers des
Waxoon naa la
Maa ngi dem ba mu wàccee ci vol bi ba tey mi ngi wax ki Yàlla bu ma amee benn
commissions d'enquête à travers donc des questions orales, des à travers des
Nelawuma. Ba ma wàccee ci vol bi ba tey maa ngi ibbeeku.
Màggal gee ma ñor bis bi tubaarikàlla moo ñu ñor.
missions
Bi may naan Yàlla bu mu la um.
Ah, bu ma wumpu de.
À travers des auditions.
Man ma defal beneen Yuut yooyu noonu ngay tokkal.
Woo député bi, woo DG
Ba pare Maam Ndiaye, xeetu drôle bi nga ndroog El Hadj benn nit bi ak El Hadj Diouf.
Mais loolu xam-xam Donc député Dama bëgg a nekk dama nekk député, mais nekk député c'est fal la.
Maam Ndiaye yaa ndroog El Hadj Diouf. El Hadj Diouf moom am nga loo leen Musuma gis lii ba ma juddoo ba tey.
Mais man liggéey bi xam liggéey bi xam foo teg sa baaraam.
Ba ci gémmiñ gu tooy.
Mu am efficience ak efficacité.
Dégg nga.
Ah, loolu ça ne court pas des rues, c'est pas n'importe qui qui peut faire ça.
Sëñ Cheikh Maam Ndiaye, kontaan naa tey, dama yëngu tey.
Tey moom da nga yëngu.
Tey Dama yëngu tey. Tey dama yëngu, pare naa lépp.
Leen ñu Aji Maas, waxal tuubi ruubi.
Su bëggee noppalu su na tabb ay député yoo xam ne liggéey bi mu war a def moom ci saytoo ko xool Jub naam jubul.
Tuubi ruubi dootuñu ko Tuubi bi ruubi dootuñu ko defati. Nañu ñëpp baal. Xuloowuñu, xeexuñu.
Na tabb ay député yoo xam ne seen liggéey loolu la ñu di ko defal ci assemblée ba.
Seen xol yi bu mettee. Seen xol yi bu mettee ba ngeen di génne wax waxu dof, baal nañ leen.
Député yu mel noonu, tant que Sénégal amuñu ko, réew mi du dem.
Fii ba li nga xamante ni moo di màggal ko, duñu xuloo, duñu xeex, duñu fayu, duñu saaga, duñu tendance, baal nañ ñëpp.
Ousmane ak Diomaye ci yem, bu ñu nekkee ci bopp réew mi 1000 ans te amuñu ay député yu am xam-xam, yu am efficacité, yu bëgg réew mi, ñu mën a faram fàcce dossier yi, Ousmane du dem, Diomaye du dem.
Màggal génn ñor Dañuy tiitaru.
Man maa leen ko wax fii, jarul muus la.
Nañ tiitaru.
Parce que président doyul, premier ministre doyul,
Dañuy tiitaru.
Aji sëñ Bamba ñu ñor.
gouvernement doyul, il faut nga am assemblée bu qualifiée en quantité et en qualité et en patriotisme pour que réew mi mën a dox.
Sëñ Bamba ñu jor. Góor ga demoon maa yombe jaari luwel wil bàyyi Sëriñ Fallu maamu Cheikh Abdou Karim baal nañ ñëpp.
Man maa leen ko wax. Su amul jarul muus la, du dem. Dañuy wëndeelu rek.
Boo waxee loolu
Wéer nañ jàkk yi ba màggal gi jàll.
Maay Sëriñ Fallou, Sëriñu Maam Ndiaye Savon.
Parce que assemblée bu defoon liggéeyam, Conseil économique, social et environnemental
Sëriñu ma sëñ Cheikh Maam Ndiaye Mbacke. Musuma gis lii.
Ne ba màggal gi jeex Mbàkke laa sax.
def liggéeyam. Kon lii Macky Sall def
Waaw, ba màggal gi di jeex, Mbàkke rek ñu bëgg a dégg.
Bàyyi fi ay chiffres yu faux, falsifié budget bi, falsifié ratio bi ko Macky Sall def, ana député yi?
La kooku ne woon jaay naa sama njureel jëndee taalibe, waaye jaay naa sama njureel jëndee sant. Fallou Bousso maa ngi di toog.
Bi ko Macky Sall def, ana conseil économique, social, Bi ko Macky Sall def, ana conseil des collectivités locales?
Waaw, jeex na tàkk. Léegi nag li leen di ñaan mooy fi nekk nii baalal lañu rek. Amee Xuloowuñu.
Bi ko Macky Sall di def, ana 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 ana
Weer nañu.
Wàcc nañu armée yi ba màggal gi jàll.
Bi ko Macky Sall def, ana procureur de la Bi ko Macky Sall def, ana OFNAC?
Baal nañ ñëpp. Loo leen wax baax na. Boo leen ñu saaga bëgg nañ. Loo leen ñu def baax.
Bi ko Macky Sall def, ana kilifa yi nekk ci réew mi?
Am nañ ndam, dañuy feetu.
Bi ko Macky Sall def, ana ngeen yéen?
Am nañ ndam, dañuy jaayu.
Ousmane Sonko fi nekkoon di dénoncer.
Am nañ ndam, dañuy tiitaru.
Voilà la maladie de ce pays.
Am nañ ndam,
Judul doon fayati ba faaw. Baal nañ ñëpp.
La ilaha illallah.
Su fekkee nag Assemblée bii fi Macky Sall
Abi la abi.
Barke yonent bi.
jëlee moom li moom ngeen bëggaat. Gis naa ku nekk na dama bëgg a nekk député, waaye gisaguma ku
Yaa ci mën.
Ay waay waay, xool leen ni ma nangoo waay.
taxaw yëkkati làmmiñam, bëral làmmiñam, wax ak Sénégalais yi lu war a mën a tax Sénégalais yi ne kii mën naa nekk député.
Ay waay, xoolal ni may mosee. Xoolal tapotage yi. Xoolal.
Dégguma ko ci ñi ma ñaan, ñi ma dégg ñaan candidat lépp, gisaguma ci kenn ku ne mën naa nekk député, gisaguma ko.
Ñemee xoolal ni may tapotee. Ay, xoolal ni may
Su ngeen ko xamee ngeen wax ma ko, man xamaguma ko.
Alaaji kii nu mu tuddati?
Gis naa fi candidat bu
Alaaji
Maman Vulgaire.
dul jeex, ku nekk nag damaa bëgg a nekk député, waaye ku taxaw wax wala nga jëf ñu ne kii mën naa nekk député, gisaguma ko.
mu baax mi. Alaaji Diba Saliou mu baax mi.
Déedéet, sëñ Cheikh Mbacke Diba.
Waaw, léegi ban Sénégal lañ bëgg?
Santul Mbàkke, déedéet.
Sénégalu par Sénégalu copinage.
Wax ko al seexal. Nañ ko seexal, dama ko seexal. Doo koy waxee Mbàkke.
Sénégalu njuuj njaaj.
Ah, seexal leen Diba, seexal leen Diba nag.
Sénégalu tëju ci ab bureau. Tànn naa kii Ndax moo xam kii moo ma jàppale fii, moo ma jege, ñoo bokk parti bii, ñoo bokk fii, nañ dugal kii, kii bokkuñu li nañ génne kii kii.
Léegi nag sëñ Cheikh Diba Diba Saliou. Sëñ Cheikh Diba Saliou. Waaw. Cheikh Diba Saliou.
Sénégal boobu, tant que Sénégal boobu
Sëñ Cheikh Mame Ndiaye
Mbacke seexal na la.
Kenn du réussir, projet bi du jàll.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wallahi azim. Du dem.
Yàlla nañu Yàlla fay suñu xol, Yàlla nañu Yàlla fay suñu xol. Ay ëbbi la xëbi lañ de.
Ñun on est clair, on est transparent.
Alaaji Diba.
Li ñu bëgg xam ngeen ko, li ñu mën xam ngeen ko, li ñuy wax xam ngeen ko. Yéen yéenay xam yéen Sénégal li ngeen
Diba Sall tey soxla woon naa ko ci live bi. Tey du ma dugal nit sama live, waaye tey Alaaji Diba Saliou.
Tant que ñu ngi ci parti pris par parloo.
Ba pare Maam Ndiaye dëkk bi.
Bëggoon naa ko.
Ñoo bokk lii, ñoo bokk fee, ñoo bokk ndey ak baay bu fa compétence amul, dafa tax ngeen war a ànd ci lu dul dëgg ak lu dul njëriñu askan Dama leen di laaj.
Maam Ndiaye daam seen la génneel way boo xamante ni daam seen Allahu akbar. Daf la génneel son. Daam seen daf la génneel son.
Daam seen mu kees.
Barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke, way la way woo xamante ni.
Fen fii, nas fii, yàq der fee. Sama benn xarit damay wax ak moom biir mu ne ma yow sa candidature bi bu
Yow wér nga. Yow nga gañe Thiès.
Yow da nga gañe Thiès ba ñu dafa nanguwul woon, danoo gàddaay.
jàllee sa candidature bi assemblée àtt na ko
Ay
Kon neex na de.
assemblée.
Dama ne ndax bureau de vote yi nekk Thiès dama ko gañe wala gañe wu ma
assemblée bu bees.
Bureau de vote yi nekk Thiès da nga koo gañe.
Ma ne ko ah dana neex dagan Mu ne ma ne ko waaye maa ngi xam benn kilifa bu mag bu nekk biir Pastef boo xam
Yi nekk Parcelles nga gañe ko PA yi.
Yëmbal.
ne mi ngi xeex sa candidature pour nga bañ a jàll.
Mbirkilaan, Toubacouta, Yëmbal, Kaffrine, Bignona, Jaafa.
Mi ngi def lu ne pour nga bañ a jàll. Damay bañ a tudd turam, xam naa ko de. Mu ne am na ci koo xam ne moom mi ngi lay xeex pour ñu bañ laa jël. Ma ne ko ah Yàlla baax na.
Wooy. Barki Serigne Fallou Mbacké. Yow bureau de vote yooyu dama ko gañe.
Waaye mu ne ma sa jaagar jaagar ci biir assemblée bi ba nga tiim dossier yi ba teg ko ci kaw taabal ji ba tiim micro bi nag ba faram fàcce ko ba bàyyi nag def ko ci français yu leer ba wax ko ci olof yu leer ba
Barke Alaaji Malick ba yow tamit nag wax dëgg Yàlla. Yow neex nga de.
Xanaa kon maay Sonko sama produit daa jeex, xaaral ma jël Maam Jaara.
sénégalais yi xam ba nga jaagar jaagar ba ñëw mu ne ma accam. Ma ne ko ah loolu Yàlla de moom dara tëwu ko.
Moom Yàlla ak yonent bi rek a ko ñor mu wax ci màggal gi.
Ndegam Sonko mooy jaagar jaagar léegi am ay garde du corps am ak ay otom ak li mu daj.
Waaw waaw Jaara ngoogu way nañ la Jaara.
Ndegam Sonko tey ji moom la ñëpp tam ay ñu koy xaalal yoon wi.
Waaw dimanche yow naa def yaa ngi ci jàmm.
Di neex. Fi ne ma wàccee ci bal bi ba tey maa ngi wax.
Waaw maam yow. Non, reetaan naa ba sonn. Maam kontaan nañ kontaan nañ macha Allah, yow doxalal rek.
Da ngay seet lii rek, kenn musta gis lu mel nii, kenn musta gis lu mel.
Bilaay maa gën a kontaan ndeysaan.
Ca kaw sa kanam rek, kontaan nañ trop.
Ah waaw.
Bilaay yow da ngaa ndeysaan Maam Jaara.
Xam ne Sonko am na député.
Aji Maas kii ku baax la. Aji Maas kii bu wax amee fajar lay xëy vocal ma ne ma maam bul wax, ma ne ko moo yow Jaara lan laay wax.
Lay jaru ko, baal nañ ñëpp, bàyyi nañ wax léegi.
Kuy wax ba taseeg Seexul Xadim, foo jëm?
Yow da ngaa nekk ci màggal.
Ba pare, ba pare Jaara, xam nga Maam Ndiaye lan la ma defalagul ci àddina?
Waa.
Maa la ko wax.
Ëmbal ma, defal na ma lépp.
Waaye nag bon, nañu bàyyi lépp ci loxo borom bi. Yàlla moom mën na lu ne. C'est pas une fin en soi, du loo xam ne bu amul tamit bon, voilà, bëgg nañ ko trop ci servir, mais suñ ko nekkul tamit, macha Allah, amul benn problème, c'est pas la fin du monde.
ñëpp la woo ne la Sant leen ma Yàlla, ndax ba mu dem ci géej gi boo moom lay sant, màggal loolu lay sant, ba muy dem ci géej gi moom lay sant, ndax man muy saadeex laa sama maam Cheikh Mbacke moo ko seexal.
Daf di rek Place idéale.
Muy maa sàpp si Touba.
C'est
Am nañ fi ñaari kër. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax yow da ngaa nekk ci yoon wi, nekk ci màggal, kon bul wax.
Am na
ñu ànd ak mbégte mi, bul wax, bul tontu, doxalal.
Non, non, Yàlla tere.
Pas une fixation.
Waaw, Yàlla kontaan nañ trop, macha Allah.
pas moo tax sama xarit
Xam nga lan laa tal? Ah Jaara maale, xam nga lan laa tal?
Moom te woo góorgóorlu rek, moom te moo Keneen ku muy jàppale.
Xar yu nooy yi laa bëgg a xool. Añoo.
Ma ne ko kan la? Diw am na ku muy jàppale.
Dëgg la.
Mu ne ma am na benn bu nekk diaspora bi, kooku la bëgg mu nekk candidat.
Waaye yow waxal lu may wax.
Da nga tudd turam, mais xam naa ko.
Yaa doo wax sax, doo wax.
Yàlla tere.
Billaay doo wax.
Man nag xam nga man Yàlla dong
Fi mu ne mbégte màggal gi rek la ñu ne mbégte.
Maam ba ma juddoo ba tey musuma tabax salle de bain.
Yàlla dong man ci Yàlla lay wéeru man.
Saliou dugg na.
Waaw, maa ngi wàcc, dégg nga, maa ngi wàcc, bàyyi naa
Ousmane Sonko jaaxle, ku nekk dóor, ku nekk toj. Ousmane ba mu demee ba jaaxle ne ah man daal góoma kenn, Yàlla dong laa gëm, gannaaw Yàlla daal askanu Sénégal laa bàyyee sama bopp. La Ousmane Sonko waxoon laay wax rek, man daal maa ngi wéeru ci Yàlla ak askanu Sénégal.
Diba Saliou dugg na.
Du ma lobby, du ma woo kenn kenn ko.
Maam Ndiaye ama ne ko Alaaji Diba Saliou dugg na.
Bàyyee sama bopp Yàlla ak askanu Sénégal, la Ousmane Sonko waxoon ba mu jikko, loolu dong laay wax.
Waaw maam, ni may waxee ak yow nii, bala maa nuyu waa live bi.
Waaw.
Waaw, barki Serigne Sa, dafa am ñetti nit ñu toog sama place nii, mooy vidéo bi ma dugal léegi, yow yaa leen tax ñu jënd si ñetti nit.
Li tax may wax ne assemblée dafa war a nekk une bonne assemblée.
Barki Serigne Kenn ki jóge Diourbel, foo dëkk yow Diourbel? Foo dëkk Diourbel? Kenn ki Diourbel ci Rufisque.
Am assemblée buy dox bu lii am fa.
Noo tudd?
Gis nga xaalis bi, question finance.
Maa ami ci Pape Thiam, mu ngi nii taxaw, jënd millions yu bari, nee na yaa tax mu jënd si.
Assemblée bee ko réglé. Finance du ay affaire président de.
Waaw, maa ami nee na sa doom la, yaa tax mu jënd si, mu ngi nii ci place.
Déggal loolu.
France question de finance, budget.
Diba man laa Takkuma dara.
Député yi
Loolu xam nga nag lu ma gën a metti ci sama àddina. Yéex a juboo gi, dañoo yéex a juboo nag, nga baal ma.
Jox ay moyens yu dul jeex, am ay assistants parlementaires ñu mën a
Yàlla la man nitu Yàlla laa, ñoo war a ànd. Nitu Yàlla ak nitu Yàlla ak nitu Yàlla dafa yamul.
ñu mën a Ñu mën a
Dëgg la.
Jël ay assistants ñu leen di assister, des expertises externes ñu leen
Waa Diba sama waa jaa ngi noonu waay.
Nee naa
di di leen ay cabinet d'expertise, ay cabinet
Waa Diba tey ma changé kon chambre à coucher bi jënd bu Maam Ndiaye.
Ah, bu Maam Ndiaye rek de.
ñu leen di
Nee naa ko man Changé ko, waaye Aji Maas, réew mi daa yëngu na, xam nga lan la, nee naa xale yi.
Fauteuil yi ba nga koy changé léegi léegi.
Commission des finances.
Waaw.
Xale bi mën-mënee na leen jaar seen kaw ba tabax Touba, tabax Dakar Ndiaye.
Dara du rëcc.
Laf cat.
Nee naa la murit foo mënti am kër te du Touba, amagoo kër.
Du fo comme réew kenn
Dëgg la.
Ah, xam ngeen ne mu ngi soog a am kër te kër ga nag du benn kër de, ñetti kër yu ñu boole la, 450 mètres carrés.
Gaa yi yëkkati loxo
Aw la
Mu tabax ko Touba, meublé ko.
Xale waaye am na ay xale yu nekk sànce, waaye ñun pare nañ ci Yàlla.
Libis 14 boobu mu def rek millions yu bari lay jar, man Libis
Du koy indi sans commande, moo ma ko wax, moo ma ko wax, xaw ma woon sax nu mu tudd, moom moo ma ko wax.
Libis 14.
Dëgg la.
Moom laa ko indi Libis 14 nga am Maam Ndiaye, kon xam nga lan la nag. Ah yow looy waxati, booy wax looy wax, tabax naa kër Touba, tabax ko Dakar, looy wax?
Dara.
Loo war a wax?
Déedéet.
Dara.
Nga jonga ma sa yaay gërëm la, yéeg ci live bi gërëm la.
Bilaay.
Ay wallaay.
Nee la waxal mag maam, looy wax sama xarit bi nag?
Dal nañ ñëpp.
Ba pare Aji Maas, xam nga ni Diba invité d'honneur la.
Waaw kay, d'honneur la.
Tapis rouge bi, tapis rouge bi ci lay jàll, tapis rouge.
Ba pare xam nga jouru màggal ci guddi gi ay jàng lay doon, ba jàngkat yëpp ay ñëw. Diba, sëñ Cheikh Diba ci kanam lay toog. Xale yëpp
Sëñ Cheikh Diba ci kanam lay toog.
Waaw.
Réew mi dina yàq way googu kër gu rafet, waaye Maam Ndiaye sa kër gi nag rafet na nag, ñetti kër nga jël.
La muy sol a koy dàq, la muy sol. Maam Ndiaye boo sañsee ci màggal gi xale yi xaar. La ilaha illallah.
Aji Maas nii rek bu solul rek gañe na.
Cheikh Diba mënu ma la woon a bañ a dugal ndax démb nag Aji Maas.
Waaw.
Aji Maas ku ne xam na ni man damay jënd, man bañ naa ko ba li xale yi def bëgguma ko. Mooy sponsorisé ma, jox ma lii wala jox ma lee ma publicité la, déedéet, man lu may def gratuit.
Xam nga yaa may gaaruwaale yooyu lay def, jërëjëf.
Barki
Mu ngi bari nga ma jox defoo loolu de.
Diba Sall damaa jaay photo yi mu jekk rafet. Waaye waroon naa ne Maam Ndiaye Savon conteneur la wàcc, duma ko may dara, jaay laa séq ak moom ndax lu ne xew na fi. Waaye Luy table.
Dëgg la.
Luy ma Luy table ah table bu ñu teg ci digg ak table télé ba pare, table télé bi da nga koy def offert, da nga koy activer muy way.
Dëgg la.
Day way.
Ah waaw.
Ñu teg ci café gi, café gi rek lañ ciy teg nag, café ga.
Déggal, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Alaaji Diba Saliou dugg na ci bis bi. Taalibe Sëriñ Saliou, borom ñu borom ñàpp ndal, borom ñëwaan nga ca xay ga. Alaaji Diba, looy tont?
Aji ma ko de joy waaw.
Mobile yaa koy jaay, kuy jaay suppu kànja luy sama yoon.
Kuy jël taalu jàmbur yi di ko def carnaval lu ci suñu yoon, carnaval lu ci suñu yoon. Carnaval lu ci suñu yoon, carnaval lu ci suñu yoon.
Day tooñ de, Alaaji Diba day tooñ.
Yaa
ngi écho, yaa ngi écho.
Yaa ngi écho, yaa ngi écho.
Diba yaa ngi écho.
Yaa ngi écho, danoo jub màggal, jàmm lañ woote.
Jàmm lañu woote, Diba yaa ngi écho. Barki sëñ
Baal nañ ñëpp.
Damaa kontaan ci moom.
Baal nañ ñëpp.
Moo yow Alaaji Diba ngi écho nag, wax fa dëgg yaa da ngay dugg.
Baal nañ ñëpp cadre bisu mbégte mi dara du ko yàq. Nañ ambiance li ko dalee kub ginaar ba ci kub gileem.
Nan berne
Yow xaaral ma génn Diba, Diba dañu mel ni rajo bu yàqu.
Diba yaa ngay écho.
Diba
Diba ngay écho.
Diba
Jàng yi, jàng Tuuba yi tàmbal laay laay
Léegi nag ba ajaratu aji maas.
Joy.
Li mënul woon a ñàkk ndax Diva démb dafa def lu rëy.
Dara def cadre.
Nee na ku def lu rëy am lu rëy.
Dëgg la.
Donc dafa toog di ma gis vidéo mu ne kii bi nu mu tudd, photo yi Maam Ndiaye Savon laa ko tuddee. Ma kontaan ci bu baax a baax nag, di ko sant, di ko gërëm.
Dëgg la.
Ma woo ko ne ko damaa bëgg ci sa ci photo bi, mu ne ma temps laa koy jaay, mais yow temps laa lay jaayee. Ma ne ko ah, ma ne ko nañ ma ko livré. Mu yónni otoom, otoom ñëw ba sama kër livré ma te fayuma dara, gratuitement, ku dee ak sa bàmmeel.
Loolu jikko dëgg rek la.
Gratuitement ba pare teg ci ay ñaar, teg ci ñeenti table.
Loolu lay jikkoom abi la xabi la.
Ñetti table boo xam ne pour digg bi la ak benn table boo xam ne dafa ànd ak ufoor, teg ci vase.
Dëgg la, dëgg la.
Te nee naa la dompet sax ci sot la bokk.
Ci sot la bokk, barke Cheikh Abdou Karim.
Te bu fekkee nit dafa liggéey alalam ak nu mu munti toll, mu daal di koy jël may la ko, war nga koo sant di ko gërëm.
Waaw, ah, moom laay wax de, dëgg la.
Nag jotewuñu woon dara, man maay taat buy tàkk, kenn mënu maa solal tubay, noonu laay mel. Su ma àndeeg yi aji maa su ma àndeeg moom, ku mu xulloo damay xulloo moom, noonu laay def.
Waaw, man noonu laay def.
Baax nag, musuma topp ci dara. Dégg naa ku mu mës a toog ñu ne ko kii lii mu lay wax nii, yóbbu ko police wala def ko lii, dalaa nen kii de jàppalu ma ko dara, parce que kii day wax, kuy wax la rek, ku toog ku neex kuy wax rek.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye Xolam mu waxal ki may ma musuwaar, boo xoolee xolam ak ñàmbarteem di nga xam ne kii yoru dara ay ñaan, te loolu lay jëw, loolu la may jëwee ba àdduna bépp ñëw di ma ku ñëw daf ma naan Diba Saliou nee na lii, Diba Saliou nee, ma xam ne nag nit ku baax la.
jàppaloo kenn dara.
Donc man soxlewuma kenn, xeexaluma kenn.
Dëgg la.
Moi je king up the.
Ah, mais man de yow laay xeexal, yow laay sotal maam.
Yow sotaloo, yow sotaloo kenn aji, yow aji sotaloo kenn, yow garmi nga, yow doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw, man loolu laa la téewee.
Dëgg la, waaye ah kaay nag, ku xuloo yow ma xuloo ak moom de, ku jubóog yow ma jubóog moom, noonu laa mel de, yow kese laa ko amal nag.
Dimanche li muy wax nii du dëgg, barki Serigne Touba.
Dëgg la.
Billaahi du dëgg. Aji maas du wax li muy wax nii naan yow laay sotle. Gis nga bu ñu fayee live bi maa ngi moom rek toog, dafa ma naan yow waroo xuloo, ñëpp la bëgg maa.
Wallaahi.
Defal nii, defal nii, yow bul xuloo. Bu ma nee damay wax sax mu ne waroo wax. Maam Ndiaye, yow xam nga nan nga war a toogee ci dëkk bi njaaxaan naay ndax ñëpp Wax ma wax Loo man looloo tax ma jàpp Adji Mass tey, comme li ma leen ko waxee sànq, barke Seydina Muhammad.
Waaw, leader nga de. Barke Cheikh Abdou Karim.
Adji Mass du féewale, Adji Mass du wax wax bu ñaaw, Adji Mass du jëf-jëf ju ñaaw, Adji Mass du nettali nit jëwam.
Mukk.
Man lii laa toppee Adji Mass tey, ndax man damay màmb Te man bu ma toogee koo xam ne tey daf may nettali, damay màmb.
Ak ambiance. Dëgg la.
Te li ma gën a bëgg la may defal, du ma nettali sama jëw, du wax wax bu ñaaw. Su ñëwee ma ko ne waa Adji Mass si nekki la, mu ne ma waa cadre ñii dañ leen a raw.
Dëgg la, lay da nga leen a raw. Baalal ñëpp. Barke Cheikh Abdou Karim.
Kon ma koy sant di ko gërëm.
Kontaan naa bu baax. Cadre ñu yeggale fi ne ma préparé ñëw.
Waaw, jeex na tàkk.
Waaw, ci kanam.
Léegi nag ñu ngi sant leen di leen gërëm. Léegi Adji Mass Gueye da ngay wàcc. Gueye Ndioro Basi sama waa ji maa ngi lay xaar. Adji Mass Gueye day wàcc, Gueye Ndioro Basi tubaarkàlla. Nee naa ko Fatim nga bokkal ndey ak baay. Nee naa la réew mi doo fi juddu jéeri, doo fi maasu de, fii nga dëkk. Nee naa la li ma la jàpp tànk yaa ngi koy def duma la mës a bàyyi. Muy wax lu baax, jëf lu baax. Adji Mass xuloo jàpp ko. Yéen Adji Mass dafa neex.
Adji Mass xulloo jàpp ko, Adji Mass mer jàpp ko, te nit koo xam ni la, barke Seydina Muhammad, Adji Mass loo ko wax du mer. Adji Mass man dama koy xas, dama koy wax lu nekk bu ñu toogee, mais du mer, day ree ay bëñam. Ku mel ni Adji Mass, ngeen baal ma de, damaa soj, wax fa dëgg Yàlla duma ko wan, man ñu salte yo duma ko wan. Ku mel ni Adji Mass musuma koo gis. Adji Mass baax na, mën na wax lu baax, am na personnalité, gën na. Moo tax su ma gisee nit ñi di toog di ko asar newu ci moom wala di wax Adji Mass n'importe qui, damay toog ba si yàgg mu métti ma. Xamal tax mu may métti? Parce que xamuñu kan mooy Adji Mass kay. Adji Mass ku mu gënul ci àddina gënoo ko. Man donc man dafay apprécier Adji Mass. Boo amee dara sax danaan cadre lii des na. Adji Mass du ma ne Maam Ndiaye sama musul jaar sama tur, cadre la may wax, cadre lii des na, lii Yàlla la, dafay nangu. Adji Mass dafay apprécier. Man donc gëm naa ne maak Adji Mass suñu tàqalikoo du yomb, parce que day apprécier ba pare, du wax wax bu ñaaw, du jëf lu ñaaw. Man faalewuma ku Yàlla di bind ci àdduna, barki Seydina Muhammad Rasulullah.
Mais jëf ji ma ko jàppee mooy vous n'êtes pas complexe. Adji Mass lu nawleem am bëgg na ko. Adji Mass lu jàmbaar am da pare dafa bëgg jàmbaar, pare day nangul doomu aadama. Démb bi may vocal, damaa déglu vocal bi, ma xam ne kii dafa baax, ndax tey dugal naa samay vidéo, ñu bari ñu ngi koy gis vidéo vocal la. Da ngay gis ñoo xam dañ lay bëgg a vocal mais mënuñu ko, parce que seen xol moo rafetul, seen xol moo nanguwul, seen xol moo laabul. Nga gis kii ni muy waxee, nga xam ne kii dalaa yéene. Mais donc comme li may wax chaque jour, genre Mame Ndiaye Savon gii bëri ko ci mbartal lañ, da ngay puus mu dem, nga ñàkk puus mu dem. Loolu Yàllaa ko def si ñoom, kenn mënu ci dara. Donc buñ jógee ci loolu, lu waay wax ci màggal gi, baal naa la, xuloowu ma, xeexu ma, rayantewu ma, defantewu ma. Xam nga màggal gi lan laa ci li des ci weeru safar gi, sañse.
Man damay teel a dem Touba, man buuxantewu ma, damay teel a dem Touba, damay teel a dem Touba, ubbi sama kër, xaar gan yi, jox leen ñu lekk ma berneel leen, jox leen ñu naan ma berneel leen, jox leen ñu lekk ba suur, tëddal leen fu baax. Sëñ Fallou, sëñ Touba woote, Fa Fallou aw bu sa sama sëriñ bàyyi ma woote, muy sëñ Touba Balla ak Maaram Aysa ak Sadio Maam Jaara Buso, tubaarikàlla. Góor gi demoon wi, xaw ma nuñ koy waxee, wiiri wiiri, xaw ma ak fan ak fan. Yaa ngi dégg, su ma ko mënoon a tagg tey réew mi day daanu. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Lenn rek laa dul nangu man ci màggal gi, mooy ku def sama kër yëfi doyeti, ñu koy jël di ko dugal ci internet bi, duma ko nangu de. Li sëñ bi woote ci laay ne, lekk, sol
yére yi jot, berneel gan yi, jàng xasida yi, jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, lépp daal di daanu ci màggal gi. Lii laay def, barki Sëriñ Tuubaa Mbakke, li ma daaneel ci ay berneel kenn xamul nu mu toll, ay nag, ay xar, lépp loo xam ne dañ koy lekk te muy dund, dañ koy rey ci màggal gi ci
kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbin. Lii laa woote ci màggal gi, berneel, jox nit ñi ñu lekk ba suur, jox nit ñi ñu naan ba
mandi, kontaan ci Sénégalais yi. Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla sàmm ñu, Yàlla aar ñu comme ni mu aaree ndox garab ci kaw koko, xaw ma ci kaw ndoxu koko ci kaw garab. Invité naa ñëpp.
Bugguma luñ fa dugal ñu may xeeb, parce que ñëpp ak ñuy xaar. Sénégal moo nekk dëkk boo xam ni yow mën ngaa
tabax kër, mën ngaa berneel gan yi, mais benn fët duñ la ko muñal. Te nag yoonu murit gi ma nekk, bëgguma ku ma ci takkal dara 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 dara.
Te ñaanuma Yàlla ñu takkal ma dara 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 sama digganteeg sama sëriñ bi. Ñëw leen ñu ma berneel leen, jox leen ngeen lekk ba suur, jox leen ngeen naan ba mànd, ngeen ñëw ñu sant Sëriñ Touba.
Lii laa woote ci màggal gi. Képp koo def, koo xam ne def nga sama kër loo fa warta def, duma la ko baal te dinaa ko layoog yow ba koroog yombal xiyaam. Xam nga lan moo tax nag may wax? Xam nga ñu yor dal Touba bari na te
kenn génnul wax, man rek maay wax. Xam nga lu tax may wax? Kenn xamu leen. Te man porteur de voix laa, ci internet bi laa toog, te lu amit ci internet bi lañ ma koy xasee. Tey bu ñu gisoon dara ca kër ga, fii la ñuy toog ci internet bi, ku ne taf ma di ma laay fal.
Moo tax nag may jiitu ci yéen alerte.
Kuy ñëw na nga xam li la indi, muy màggaluk Serigne Touba gi. Bëgguma jëw, bëgguma
teesante, surtout teesante. Ku nekk na nga xam lu la indi. Kenn moomul kër, kenn du fa sis kenn, kenn du fa bundu xataal kenn, kenn du fa def kenn lu ko naqari.
Li ma bëgg mooy ngeen ñëw berneel leen ma samay gan, ngeen ñëw lekkal leen ma samay gan, ñu ñëw naan ba màndi, def jëf ju baax, jëf ju rafet. Lu waay def loo xam ne waroo koo def, dimbali leen ma ba
bu leen ko dugal. Journaliste yi tamit damay ñëw ci ñoom. Journaliste yëpp nañu ñëw, waaye ngir Yàlla war a sóori loo leen di titre na doon lu baax. Ngir Yàlla war a sóori,
bu leen ma titreel lu ñaaw. Ngir Yàlla war a sóori, boo leen ma gisalee lu bon sax nëbbal leen ko, ndax nag bëgguma kenn ku ma yay. Te tey bëgguma doomu Serigne Fallou Mbacke yi nga xam ne dañ maa bëgg, ku ci mel ni soxna maam Marème Mbacke, Mbacke Balla Aysa.
Ku ci mel ni soxna maam Marème Mbacke Balla Aysa, bëgguma mu mere ma de, te bëgguma dara loo xam ne rek day dox sama diggante ak
moom. Ndax nit koo xam ne ba ma gisee may sañc Touba la ma woo ne ma balaa màggal gi damay ñëw ñaan ci kër gi. Man maa ko bàyyi këram, bu ma koy woo mu ñëw. Kon bëgguma tey dara mu gis ko ci màggal gi naan sama turu baay bi lay mbubboo, waaye lii ñu def ci màggal bi déedéet.
Soo leen gisee nag boobu ba tey may insister di ci wax, Sénégal xamuñu lu baax. Duñu gis kër gi ma tabax, duñu gis orne bi ma orne, duñu gis berneel yi, lu bon rek la ñuy xool pour di ko wax. Te ñoo ngi ñaan
màggal gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, kenn bañ a manqué, ñëpp ñëw ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, dugg ci jàmm seen kër yi.
Dagaan ngir Yàlla war a sóori, capturé leen ma lii, ngeen teelal ma ko. Maa ngi leen koy dagaan, di leen ko ñaan.
Bu kenn def luñ may xeebee, bu kenn wax luñ may xeebee, comme li ñuy wax Touba naan kuy ñëw day ànd ak faram ak ay seen far yooyu, bëgguma ko. Ndax sama baay daa nekk ci dal bi, te sama papa
dafa naqari deret. Sama baay dafa naqari deret, te chaque jour mu ngi may dawle. Te tey bëgguma dara loo xam ne da koy gis, ndax sama nawle te warumaa yàpp. Tey bëgguma mu gis dara ci samay am ni jàmm wala samay dara di ma ko wax. Ñëw leen ñu màggal ci jàmm. Sama papa ma nga ca Touba màggal si na sama yow. Dèjà man rek am naa ndam, dèjà man rek am naa ndam. Xam nga lu tax ma am ndam? Man sama baay musta dugg Touba. Sama baay bi ma jur musta dugg Touba, taalibe seex la.
Ñoom ay tijaan lañ, ay tooroodo Samba Ngaari Jamaal musul dugg Touba. Man am naa ndam. Sama papa musul dugg Touba, maay première personne bi ko njëkk a dugal Touba. Sama papa musul dem màggali, maay première personne bi ko njëkk a yóbbu Touba mu màggali.
Kon nag dimbalee leen ma lii, ngeen rusee ma lii, ngeen ñëw ñu màggal ci jàmm, màggal ci salaam. Gox ba la ñu bëggul duma ko def. Gox ba lu ñama fekk si lu ñu dul
woon def duma ko def. Touba lu fa am la ñuy def moom laay def, la ñu deful duma ko def, duma fa imposer dara. Ndax dëkk ba titre foncier la, te seen ma seen bàyyi ko moom muy seen sëñ Touba.
Damay topp seen ginnaaw rek. Loo leen tere ma bàyyi, loo leen def ma def. Su ngeen demee tey ba ne ma tëjal kër gi, ma tëj kër gi, ñibbi si Dakar. Lii laa décidé, te lii ma décidé dara du ko dindi.
Duma fa def luñ may xeebee, duma fa wax lu may xeebee, duma fa def lu may xasee ëllëg, duma fa wax luñ may xasee ëllëg. Comme liveeur yi ne ci TikTok bi
du ñu seet lu baax. Kër gi ba tey gisoo leen ñu taf ko ni Maam Ndiaye Savon am na kër. Gisoo leen meuble ñu dugal ko ne Maam Ndiaye Savon li. Waaye tey boo fakastaloo rek dañ lay taf.
Ndax yoruñu bëtu garmi, yoruñu jëfi garmi, lu bon rek la ñuy seet. Kon nag ngalla ngëkki, maa ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw foofu, ngeen dimbali Maam Ndiaye Savon te Yàlla rek tax.
Ndax bëgguma toroxal doomu aadama, bu duma wax doomu aadama lu ko naqari, ndax sëñ Bamba diglewul loolu. Nee na nañu génn néegi jox ko gani, nee na nañu berneel gani, nee na nañu jàng xasida yi, lii fayam close. Tey nag li tax ma ne leen sama promo bi daa metti.
Fi mu ne xam nga démb damaa dem Touba jàmm ma.
Su ma leen waxee dara, est-ce que di ngeen ko gëm? Nii ma toogee di wax ak yéen, aw ma lu ma jaay. Ni ma toogee nii di wax ak yéen, gamme bu 10 000 amaguma ko. Laajal ma foofu ndax amul benn diw ma tegal
leen gamme bu 10 000, benn diw rek bu ndaw. Xoolal nii may waxee ak yéen nii, promo bi daa metti tellement que amuñu sax lu ñu jaay, amuñu sax lu ñu jaay. Tey li ma gën a naqari nag tey si la bokk, waaye naqari na ma, naqariw ma, parce que damaa demoon Touba. Mais man chaque jour balaa maa tëdd damay jëmb fa 10 bërigo.
Chaque jour balaa maa tëdd damay jëmb 10 bërigo. Lait de corps yi dafa gaaw a jeex. Damay jëmb 10 bërigo. Léegi nag démb li ma jëmbul 10 bërigo ci guddi gi moo tax tey ma xëy aw ma lu ma jaay, diw yu mag rek laa am.
Léegi tey dañ leen di tegal gamme bu 20 000. Gamme bu 20 000 laa leen tegal, tegal leen lépp. Ñu commencé gamme bu 20 000 ba gamme yu ndaw yi ñëw. Léegi gamme bu 20 000 lii laa leen di tegal tey nag. Gamme bu 20 000 dina ala daw mi, parce que dama leen di yokkal pièce. Ku mën a jënd gamme bu 20 000, jëndal gamme bu 20 000. Tey gamme bu 20 000 lii laa lay tegal. Xoolal, benn lait de corps bu mag, benn saabu xam maam. Xoolal, ma may la gel de douche. Gamme bu 20 000 laa leen tegal de.
Crème de visage 100 ml. Xoolal, xoolal, crème de visage 100 ml moom laa lay tegal tey ci gamme bu 20 000. Xoolal, yaa ngi dégg, may la sirle ci gamme bu 20 000.
Xoolal, may la gommage, may la gommage ci gamme bu 20 000. Pare gu ma de. Xoolal, may la aloe vera.
Xoolal, defal la saabu. Tey gamme bu 20 000 lii laa lay defal. Lan moo ci manqué? Lu ma ci war a doole?
Léegi dama lay may lii. Sama poqotaan yi nag, chaque jour bu ma ko defee nii ñu naan Maam Ndiaye looy def sa poqotaan. Lii la, booy xeesal da ngay toppatoo say poqotaan. Tey gamme bu 20 000 lii lépp laa lay defaral, chéri. Tey gamme bu 20 000 lii lépp laa lay defaral. Xoola donc, am nga lait de corps bu mag, am nga lait de corps bu mag, gamme bu 20 000,
Am nga lait de corps bu mag, am saabu xam maam, ma may la gel de douche, defal la crème de visage 100 ml. Yaa ngi dégg? Defal la saabu. Xoolal, xoolal, defal la, may la saabu bii.
Xoolal, may la saabu bii. Gis nga saabu bi ma la may, may la saabu bii. Yaa ngi dégg? May la lii, dangay wat say poqotaan ba mu set nga def ko ci. Day xeesal say poqotaan pare, même temps day dindi xetu poqotaan. Yaa ngi dégg? Defal la aloe vera. Gamme bu 20 000 bi tey lii laa la rëqal. Léegi nag woote leen 78 418 05 94. Gamme bu 20 000 lii la. Ah de, am nga foofu gamme bu 20 000?
Waaw, mais dangay dugal gamme bu 20 000 bi nga ber ko, bu ko jox ndongo. Tey gamme bu 20 000 lii lépp nga am. Tey gamme bu 20 000, chéri, lii lépp laa la defal.
Tey gamme bu 20 000 ci ñaari pot yi lañ la koy defaral, ñaari sachet. Woote leen 78 418 05 94. Tey gamme bu 20 000 lii lépp nga am. Xoolal, xoolal gamme bu 20 000, xoolal gamme bu 20 000. Tey lii lépp laa la tegal. Xoolal.
Gis nga, lii lépp laa la tegal, 20 000 francs ñaari mbuus. Tey 20 000 francs ñaari mbuus ngay am. Woote leen téléphone foo leen mënti nekk ci àdduna, ñu fekk leen fa, livré leen ko. 78 418 05
94. Ma chérie, promo bi bu ñu nee màggal gi des na 4 jours lay jeex, parce que du ma am temps pour jàmb, ndax chaque jour balaa maa tëdd damay jàmb bu ci nekk 10 barigo. Damay jàmb diw 10 barigo, defal gel de douche 10 barigo, defal crème de visage 5 barigo. De tu ma koy wax sax nit ñi dañ naan lii du dëgg. Barki Serigne Fallou Mbacke. Léegi gamme bu 20 000 teg naa ko, damay ñëw ci gamme bu
25 000. Tey gamme bu 25 000 dama lay tegal lii. Xoolal, diwu Balla Gaye, tegal la saabu, tegal la crème mes pieds,
tegal la gommage, may la sirle, may la kii nu mu tudd sérum. Xoolal, tegalaat la saabu. Saabu baa ngi nii, yaa ngi dégg? Defal la aloe vera. Xoolal, defal la aloe vera.
Gu ma de. Defal la crème de visage 500 ml, 50 ml. Defal la sirle. Promo greffage bi jeexagul ma
chérie, romance ak lépp am na. Su ma paree naa leen ko dugalal. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Tey gamme bi mooy 25 000. Xoolal, am na crème mains et pieds moo nekk nii, am na gommage, am na saabu xamaam, am na lait de corps. Ñu may la aloe vera, defal la saabu, defal la crème de visage, defal la yaa des tout. Moo ngi nii 25 000. Gamme 25 bi tey lii lañ lay tegal. Foo mënti nekk ci àdduna mën ngaa woote.
Gambu 15 000 amagul. An kay gambu 15 000, xaaral ma teg ko, am na. Xaaral ma teg diw bu mag 15 000. Gambu 15 000 tey diw bu mag laa lay tegal.
Tey gamme bu 15 000 diw bu mag laa lay tegal. Gamme bu 15 000, xaaral ma ñëw tegal leen ko. Xaar leen rek, tey ngeen jooy ba wat.
Tey ngeen di ndërmeelu.
Tey ngeen di ndërmeelu. Tey ngeen di jooy ba dëpp.
Ba pare crème de visage mag bi maam nga.
Tey moom laa leen di tegal crème de visage 500 ml. Wala gamme bi ma la tegal 25 000. Léegi ma ñëw ci gamme bu 15 000 francs.
Chéri, gamme bu 15 000 lii laa lay tegal. Tey gamme bu 15 000 lii laa lay tegal, xoolal.
Tey gamme bu 15 000 lii laa lay tegal. May la aloe vera. Waaw. Xoolal, ba pare defal la crème de visage 500 5 100 ml. Tey gamme bu 15 000 lii nga am chéri. Chéri, xoolal ma gamme bu 15 000.
Dëpp nga réew mi de.
Waaye tamit diw yu ndaw yi bu ñëwul perte dina ma dikkal.
Yow baa xam nga ne diw bii moo ma xeesal.
Waaw, dafa fort.
Moo ma xeesal.
Chéri, gamme bu 15 000 moo ngi nii. Xoolal, am nga lait de corps bu mag bu 500 ml. Am gel de douche peeling bu 500 ml. Am saabu lait de
saabu corps. O weex tàll. Am crème de visage. Ba pare li ma gën a neex ci gamme bi lii tey boo ko doon jënd 10 000 nga koy jëndee. Ba pare crème de visage bi day weexal sa kanam tàll. Xoolal crème de visage 15 000.
Touba.
Génne ma sama garab yi na la jox kaas wala nga jël kaas ma doon naane kafe lenkale ko.
Ma naan sama. Xoolal gamme bi ma la tegal chéri, 15 000 la. Tey gamme bu 15 000 bi lii nga am. Foo mënti nekk ci àddina ñu fekk la fa livré la ko.
78 418 05 94. Tey gamme bu 15 000 lii nga am chéri. 15 000 tey
lii lépp nga am, lii lépp gamme ko parce que samay jiw yu ndaw dafa jeex. Man nee naa leen mënumaa toog benn jour bu ma jàmbul ci promo.
Ma chérie, man su ma nee promo damay promo ginnaaw suba damay jàmb bu ci nekk 25 barigo, mais dama koy jaay journée. Barke Serigne Fallou Mbacke, man xaw ma jaaykatu diw bu jaayul, mais man maa ngi jaay, man maa ngi jaay, maa ngi sant Yàlla. Man damay jaay barke yonent bi. Fi mu ne gamme bi ma leen tegal 15 000 francs day dëbb réew mi léegi léegi nii.
Ga ndox mi ñëw na. Wala jëlal fii nii nag defal ma.
Xoolal, gis nga, xoolal ma gamme bu 15 000. Xoolal gamme bu 15 000, gamme bu 15 000 chéri, lii lépp ngay am. Man gamme bu 15 000 bi xam nga lan moo ma ci dóor? Crème de visage bu mag bi. Man dara dóoruma ci crème de visage. Boo koy jënd
10 000, boo ko amul doo ko jënd. Fi boo ko doon jënd 10 000 lay jar. Ma may la ci crème de visage ku ma mën. Ba pare defal la saabu ajimaas weex tàll. Lii lépp 15 000 francs ku ma mën. Man mën ma ci romb réew. Tey ñiy jënd gamme bu 10 000 bu leen arrêté leen, jënd leen bu 15 000 bi moo ëpp.
Di nga am lépp, lépp ngay am lépp. 15 000 francs ku ko mën.
Amul.
Benn rek.
Ay vitamine da laay naan.
Man li may wax bu ma tul naan vitamine xaw ma fu ma jëm. Li may wax lépp. Waaye chéri, gamme bu 15 000 baa ngi toj dëkk bu ñaata laa defar. Xoolal crème de visage bi damaa dóor. Dafa la savon de visage.
May la sirle nga foog ni fa laa yem. Ba pare li ma def 15 000 nag, nañ waxtaan, bari na de.
Yéen gaamu 15 000 bii gaam, ah, damaa juum. Gaamu 15 000 bii bari na nag. Yee, gaam bu 15 000 bii moo bari.
Waaye li ma def 15 000 bari na nag. Aw maa génn boo 15 000, 15 000 de lii laa la rëqal. Moo teg ko nii. Séeri 15 000 lii nga am.
Woote leen 77 369 04 45, 78 418 05 94. Xoolal gaam bu 15 000 tey, gaam bu 15 000 bi daa boo moytu mooy gañe de. Ma defal bu ñaata waat?
Jàmb 15 000 bi.
Am.
Kon bàyyi ma yeggale yu 15 000 ba pare. Meew ma tuur na ko, dof la kii. Xel mi lu mu ko digal mu def, dof la. Sama ancien de taqal nga ko. Gambu 15 000, chéri, 15 000 tey lii ngay am. Waaw, xoolal ma gambu 15 000 bi.
Tey gaam bu 15 000 pare, crème de visage bee ma dóor. Maa ngi leen koy wax rek, gëmoo leen ma. Xoolal lii 15 000, xoolal lii 15 000, 15 000 bi dóor na.
Mooy dëgg, doful kii de, mi ngi suivre live bi, mi ngi suivre live bi de. Kii di changé nii, doful gam. Xoolal, barki Serigne Fallou Mbacke laa la giñal, balaa gambee jeex nga weex tàll. Man sama benn gam, sama gam rek ba pare profité leen nag, ndax diw yu ndaw yi bu ñëwee damay teggi diw bii, diw bi diw bu fort bi la. Yeboo ngeen gaaw de. Imagine li 15 000 francs fi mu ne, kii pekete, kii dugal commande yi, mi ngi mer ba mënul wax. Fi mu ne xolam baa ngi bëgg a dagg, xolam baa ngi mel ni luy waaj a wat.
Xoolal lii, wàccal ma ko fii moo pare. Xol baa ngi bëgg a dagg nag. Kambu 15 000 bi, diw bi ma teg, waaye moom laay waaye diw yi mbaa bari na fi nag.
Diw yi mbaa bari na fi, moo ko tegee ci 15 000 bi nag, bu jeexee fi mu ne fu ñu jëm. Moo tax xoolal, mënumaa toog benn jour te jàmm ma, te nit ñi xamuñu loolu. Man mënuma toog benn jour te jàmm ma, bu may tëb rek di ko empêché. Waaw.
Su may tëb di empêché. 15 000, gambu 15 000, ñu rëqal la lii lépp. Loo nam mat gambu 15 000, ma rëqal la lii, loo nam. Waaye wax ma lii laa nam. Gaz ma gambu 15 000,
ma dëbb réew ma mel ne agneau vert. Tey ci 15 000 rek laay dëkk. 15 000 bi dee ngi dëbb réew mi, xale yaa ngi woote. Xoolal commande yi, xale yi daal wax fa dëgg Yàlla, nee nañ ma Maam Ndiaye ba ma ne leen ah, ñu ne ma foo dëkk ma dëkk foo, foo dëkk foofa neex, foo dëkk foofa neex yëmbal. Faat Law be nag amoon na fi
temps, parce que Seydina Muhammad. Bu ma xoolee ci Fatou Laobé rek, damay bëgg a profité. Fatou Laobé danaan way lu neex, nit ñi bëgg ko. Mu naan foo dëkk ma dëkk fa, xewoon na fi de. Fatou Laobé xewoon
na fi. Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex yëmbal. Non, loolu dafa xeere.
Xam naa ne ay verre, verre li ma ci am verre. Non, ay verre li ma ci am, chéri.
Valise u verre laa am, valise. Fatou dem ba ma ñëwee fekk mu rangé valise bi, valise u verre, valise ay verre, valise laa ci am, valise. Damaa bëgg ay verre, man dama bëgg ay verre,
damay takk ay verre 24 heures. Man noonu laa mel, dama bëgg ay verre, loolu ñëpp ko xam ci man. Ma nekkee xale sax dañ ma mayaat 100 francs, damay dem ci bitig ba jënd verre yi 100 francs. Ma nekkee xale, bu ma mayee 100 francs, ma dem jënd verre yi 100 francs takk.
Gamme bi 15 000 la, chéri. Verre yi maa koy jaay, am na fi, mais verre yi jaayaguma ko, damay bàyyi ba màggal gi gën a jege si, xale yi dem di jël vol. Déggal Touba nag kaamee gëla day yàgg rek, waaye nañ fa def aéroport de. Touba day yàgg, mais nañ fa def aéroport. Te bis buñ fa defee aéroport, nga xam ne xale yi ñoo neex, da ngay gis ku dem ba jas
di jëli vol.
Da ngay gis ku dem ba jas laa la wax di jëli vol jas. Waaye boobaa di ngeen xam ne yéen neexoo leen, maa leen gën a neex.
Daf may jara ma jënd avion teg ko sama buntu kër, avion bu ndaw. Jàngal sëñ Fallou dawal mu di ma yóbbu. Waaye déggal li 15 000 nag, wax fa dëgg Yàlla aw maa génn na boo li may jaay 15 000 jekk na.
Ma walla garab gi dafa saf neex.
Neex.
Wex wex laa jaawaleeg neex. Foo mënti nekk chéri, ñu fekk la fa livré la ko. Maa chéri xale man moom ñëpp a ngi naan damaa xees, dama xees.
Daa xees de.
Pourtant man diwuma sax, gisoo bu ma demee Touba ba tey diwuma. C'est que man, c'est que xam nga lan moo may xeesal te nit ñi xam bàyyiwuñ ci xel. Saabu yi.
Saabu bi yow, saabu bi.
Saabu yi ma xeesal. Man sama saabu dafa baax chéri. Xoola man a saabu lii boo ko boolee ñaar yi
da ngay weex tàll. Te boo ko naree jënd lii nga jënd gamme bu 15 000 bi moo gën, ndax di nga am ay diw ak yëpp, boo mënee toccomi ko toccomi ko. Mais gis nga ñaari astif yi, ñaari astif yi, xoolal ni nga koy utiliser. Xaarale moo leen mode d'utilisation bi.
Xoolal. Xaw ma nuñ koy ubbee, maa sonn. Xoolal nii rek nga koy def, xoolal nii, xoolal booy sangu rek nii ngay def.
Soo defee nii ci saabu bi, jël ñàmpe bi raatale. Maa da ngay weex tàll tàll tàll. Man saabu moo ma xeesal billaay. Man sama diwu bariwul. Xoolal lii nga sangoo ko. Non, lii dafa xeere. Man saabu
moo ma xeesal saabu. Man sama gel de douche ak sama saabu dalay weexal tàll parce que dañ koo composé comme ni ñuy composé diw. Man de gel de douche ak saabu dama koy defar comme ni may defaree diw. Moo tax boo ko sangoowee day weex tàll. Ñu bari dañ ma naan Maam Ndiaye dangaa weex, looy diwoo? Barke Serigne Fall, man sama diw bariwul, man saabu rek. Sama kanam nag moom dinaa ci def, waaye lu ma def nii ba waaye sama kanam moom dinaa ci def sirle. Lii boo ko naree jënd 10 000, ñoom ñaar 10 000 la, nga jënd gamme bu 15 000. Xoolal lii.
Crème de visage bu mag ngay am. Ma defal la crème de visage bu mag, may la savon, may la aloe vera. Ngay jooy pare goo, ma noqu la sirle, ma noqu la sirle. Lii 15 000.
Ku ma mën ci réew mi nee ma Maam Ndiaye Savon kii la mën. Man amul jaaykatu diw bu ma mën. Man benn jaaykatu diw mënuma kenn. Man ku ma mën ah ma defar bu 25 000. Xoolal bu 25 000 su ma paree nag tegal leen bu 30 000. Tey 30 000 bii laay teg.
Xool leen, gis ngeen lait de corps bi, lait de corps bi, ah lait de corps bi ci kase 30 000 lay jar, waaye tey gaamu 30 000 bi nii laay teg.
Bii mooy laam gambu 25 000 bi. Léegi xoolal gambu 25 bi moo ngi nii. Wala gambu 25 000 bi ma defal la gommage, defal la saabu. Gambu 25 000 la chéri, li ma lay tegal ni 25 000 la. Li ma lay tegal lépp
25 000 francs la. Voilà chéri, lii lépp 25 000 la. Lii lépp vingt waay.
Gel de douche ba wat dina moo yow tëjal ma ko. Li ma la tegal yëpp 25 000 la. Waxal ñi ku ñëw gambu 10 000 amagul, gambu 15 000 moo am. Nañ koy proposé client yi, bu leen dàq de, nañ leen koy proposé.
Gaamu 25 000 laa teg chéri, 25 000.
Jaay 25 000 ñaari sachet.
Laaj ko
Ku ma mën.
Kenn mën na.
Gambu 25 ma noqal la lii lépp.
Ñaari sachet.
Lii ku ma mën tegal noonu mu ñëw dugal ko. 78 418 05 94. Ñiy laaj ndax gambu 10 000 am na. Gambu 10 000 am na de.
Waaye daa ko diw moo amagul. Il faut ñi dem soli. Jàmm naa ko nii ci fajar gi ba pare, il faut ñi dem soli. Man bu ma demee fenn rek damay empêché.
Su ma demee fenn rek fanaan fa, damay empêché wu sama liggéey.
Mu ngi noonu jàmm 25. Bu leen fàtte ne prix gi mi ngi fi.
Waaw, bu ñu paree di nga ko direct prix gi.
Ñu paree lébu day direct prix gi, dégg ngeen. Prix bu 8000 bi am na.
78 665 00.
Foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré leen ko. 78 418 05 94, 77 369 04 45.
Ande bi sa kër daa bari ande bi.
Bii nag dalay nelaw loo uyaay.
Sa xel la. Naa moo lay gëm ci loolu.
78 418 05 94, 77 369 04 45.
Sama papa, xoolal sama papa, bu ñuy wax ci man du nelaw. Su ma amee ndam mu kontaan. Gàmbu ñaata ma tegaat bu 25, xaaral ma teg bu 30 000 ba pare nit ñi gis ko. Maa chérie, 30 000 lait de corps bi tey laa lay defal. Xoolal, 30 000 tey lait de corps bi nag laa lay defal. 30 000 tey lait de corps bu 600 ml.
Lait de corps bi ak bii, xoolal différence bi lii la. Xoolal, bi 700 ml la, bi 500 ml, bi 700 ml, bi 500 ml. Tey bu 700 ml laa lay tegal 30 000. Xoolal, jox ma crème de visage boobu, sirle boobu, sirle bu mag bi.
Gambu 30 000, chérie, lii ngay am. Xoolal gambu 30 000 lii ngay am. Gambu 30 000. Déjà diw bi rek boo koy jënd 30 000 lay jar. Diw bi rek 30 000 la. Ma defal la crème mes et pieds, defal la gommage.
Maa lii lépp ngay am 30 000, lii lépp. Ba pare ma 30 000, ma mayaat la lii. Ba pare waaw.
Building, building nga am, building.
Building 30 000 baa ngi nii, yéen ñi koy laajte. Xanaa xamoon ñi promo buñ ci profité wu dootuñu ko defati. Promo bi.
Profité de gaaw. Surtout bu tay bii. Comme diw yi moom pièce daa maam jël ay pièces yu mag yi defal leen.
Laa ilaaha illallah. Bu 30 000 bi tey lii laa leen tegal.
Diw bii rek 700 ml la.
Diw bu mag.
Diw bu mag bi rek 700 ml la.
Waaw.
Am na ñoo xam ne xoolal dañuy toog rek du xool promo bi jour bu mu gën a neexee ñu jënd.
Xoolal ne bu màggal gi passé balaa maa jaayaat damay wax
Baa xam nga ne am na, baa xam nga ne maam, baa xam nga ne am na ñu xam nga ni nga toogee nii, am na ñoo xam ne ñu ngi jënd sa direct lañu toog.
Waaw.
Ñu ngi jënd waaye ñu ngi jàkkaarloo direct bi. Man kay ñëw nga bi ci place bi jàkkaarloo direct bi, ñu Maam Ndiaye rek lañu toog. Dañoo muus ne ñi tey boo changé woon rek ñu ne.
Billaay baak sëñ Fallou Mbacke. Promo bi dafa ala daw mi, promo bi dafa neex. Wax fa waxtaa wax dëgg si la promo bi.
Bu ma nee jaayuma waxuma dëgg, dama jaay ba naka.
Ba pare xale yi xees benn.
Laay laa ba pare gis ngeen sama kër xale yi ñoom lébu.
Laa ay man dama jekk nii.
Lébu daa weex tàll la, amul benn taas.
Xoolal lébu, xaama woon leen lébu.
Amoo benn taas. Benn taas waaye sama pooj ji xoolal laa ilaaha illallaah saa taas. Daw leen ñëw jënd si.
Laay laa te lébu xoolal diw bi lay diwoo bii.
Bii lay diwoo.
Nee na ma
diw bi laay diwoo bii.
Ah yow saa bu xam
Dangaa xees kay. Jali nee na ndax dafa xees, jali mi ñu fase. Jali nee na dafa xees, dañ ko fase de, dañ ko fase mu xees.
Thé noir am na fi di saabu bi moo fi amul ak crème de visage bi ak gommage bi naa ko defar. Promo bi thé noir yi jooy nañ nag.
Saabu xam maam bi mu gis mu def sa yaram da nga am tey.
Ba pare xam nga lan moo gën a neex, xam nga lan moo gën a neex? Nee ni woote 78 418 05 94 ñu ñëw ci gamme bu 15 000 bi. Dama jëli kii, dama jëli waat ma defar gamme bu 25 000. Gamme bu 25 000 baa ngi nii.
Am 25 000 dañ ko gis di ko jënd pièces yu bari yëpp.
25 000 lii nga am chéri. Gamme bu 25 000 mon amour lii nga am. Lii lépp nga am 25 000.
25 000 lii nga am. Lii ma la tegal 25 000, ban xale ban jaaykatu diw rek moo taxaw di la ko tegal.
Building la de, building.
Lii ma la tegal 25 ba jaaykatu diw moo la koy tegal ban nee ma jaaykatu diw bi moo la gën a jarle amut.
Sama gaamu 25 000. Non, sama gaam bu 25 000 amatul. Mbuus ma de fëkk na am. Ah. Chéri, gaam bu 25 000 la bii ma la tegal.
Woota waa yow, nit ñi de ngi daanu yës ci gaam yi. Nit ñaa ngi daanu yës ci gaam yi. Am
78 418 05 94, 77 360. Wow, lii lañu bind. Ay gaam yi ñaata la? Lëy la ka andi ma wan leen ko. Xoolal, xoolal gaam yi 15 000 ak yu 20 000 yi.
10 000 rek ñëwagul.
10 000 moom ñëwagul. Bu da ngeen a nay, doo leen bàyyi yu 10 000 yi, jël yu 15 000.
Bu 25 000 jël ko.
Xoolal, xoolal yu 15 000 yi, xoolal.
Yi yu 15 000. Kon yu 25 000. Tey gaam yi dafa jar. Xaama teg bu 15, chéri, bu 15 000 bi ma tegalaat leen ko, lii ngay am.
Xoolal bu 15 000, lii ngay am. Chéri, 15 000 bi ñëpp a koy jënd, xoolal.
Waaw.
Pare gu ma de. Xoolal gaam bi yëpp 15 000 la, xoolal. Xoolal gaamu 15 000 bi. Tey kuy jënd 10 000, teg ci 5 000, jënd bu 15 000 moo ëpp avantage. Billaahi moo ëpp avantage.
Yaa ngi ko benn yoon.
Moo ëpp avantage 100 000 yoon. Aw maag yéen na boobu.
Ay waay, nit ñaa ngi
ñëw nag di mer ci gaam bu 10 000. Démb li ma demoon Touba moo tax da ngeen di comprendre nag. Wala daal li ma sol lebu.
Yee, yow daal li nga sol. Maam li rafet na de. Waaye jupe bi nag. Sañ sa kay yaa ko mën nag, wax dëgg fa ne Yàlla nañ ko bàyyi ak yow.
Ma jekk.
Am 15 000 jàll ma def ko.
Ma jekk.
Jekk. 15 000. Moom la. Jali bu ñuul. Waaye tey uffeur bi anamu?
Ufoor ba dee nga Touba démb moom lañ doon animé.
Am nañu ko.
78 418 05 94. Gaam bu 15 000, chéri, lii ngay am. Foofa toj.
Dëbb nga réew mi.
Foofa toj.
Man ko dëbb nga réew mi.
Foofa jooy. Gaam bu 15 000. Foofa toj.
Fii ñaari gaamu 15.
Ñaari gaami 15 000 la jënd. Moo am fulla.
Ñaari gaamu 15.
Xam na ni bandi laa, bu subaa ma changé gaam bi. Xam na ni bandi laa, bu su jënd ñaari gaam yi 15 000. Yaay bandi, yaay woyu, yaay kacapaa. Xam nga ni bu subaa ma dóor la ba, xam nga ni bu subaa ma changé gaam yi nga profito.
Yaay bandi.
Xale yi dofuñu.
Yow jaay, yow mi jënd ñaari gaami 15 000, yaay bandi, yaay woyu, yaay bandi, yaay woyu, yaay bandi.
Waaw.
Ñaari gaam, laa ilaaha illallah. Xale yaa ngi def ñaari gaam gaam.
Maam.
Wala fi ne bu événement passé duñ jënd.
Waaw. Dañ naan instant Moom laay wax ne seen yaay leen jur.
Xale yi seen yaay leen jur.
Boobu xaaral ma beneen gaam.
Xoolal ma ñaari gaam yi. Te xoolal xale yi par ñaari gaam lañ jënd, chéri, par ñaari gaam. Dañoo am fulla ya luy loolu.
Xam nañ da nga équipe efficace.
Xale yi rëq nañ par ñaari gaam.
Waaw.
Par ñaari gaam.
Yàlla boobu am ñaari gaam bi 15 000. Ak boobu.
Xoolal lii, xoolal lu xeere lii.
Waay xoolal lii waay. Waay gaam yi may jaay jar na waay ñaari gaam. Waay gaam 15 000 bi waay. Waay gaamu 15 000 bi waay.
Dafa firaay.
Laay laa xëy la laa wari ba dem na keñ. Waxi mag dem na nga jàlli. Lu waay dëgër dëgër jooy ba ndërmeelu. Gaam bu 3000. Nga am sa lépp. Gaam complet 3000. Waa loole lu ma leen deseel. Waa lu ma leen deseel ban mooy bu 30 000.
Bu 30 000 bi boo ko jëndee gën a jooy, jënd bu 25 000 bi jooy, jënd bu 15 000 bi jooy. Dangay jooy, ventilo bi da ñëwut ci man tey.
Fële la jëm kër Momar Fall. Baax na, mi ngi doog a ñëw. Ventilo bi kër Momar Fall la demoon. Xool leen gamme bu 15 000 bi, mes amours de cœur. Xoolal lii rek, xoolal lii 10 000 la, lii 5000, kon du 15 000. Léegi xoolal li ma lay may. Xoolal, may naa la saabu, ngay jooy pareegu ma, ma noq la aloe vera, ngay jooy pareegoo, ma may la crème de visage bu 500 ml, ngay jooy pareegoo, ma may la savon, ngay jooy pareegoo, ma noqaat la sirle. Loo namm ci gamme bi, gamme bu 15 000 francs bi, loo ci namm yow?
Loo namm ci gamme bu 15 000?
Yewaay Samba ni yaroo baax, yaroo baax, yaroo baax. Soo yaroo ma ci tàngal yey sa gune njaay, boo yaro di ko yaa koy yëg. Xale bu yaroo baax, yaral, yaa moom sa doom, yaral.
Xale la, bul ko door saaga, yaral. Xale la, bul ko door saaga, yaral. Tapote leen live bi mu yëg. Aw maag yéen na boo Mina sama doom jàng ci live bi.
Lan l'international, yaay Muhammad, yaay Muhammad Rasulullah. Mina de fi mu ne nii yàpp yaramam araamal na, araawal na safara. Mina sama doom ji fi mu ne xoo mu ak a muus doom ji de Seydina Muhammad Rasulullah lañ ko tuddee, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gamme bu 15 000 bii bu andiwul moor
dina andi blessé. Pusal ma peñe boobu sama jaaral. Huile bi daa amaat ñett kii l'international.
Waaw maam.
Waa sama namm.
L'internet, comment tu vas?
Comment tu vas? Ça va très bien.
Tu vas bien toi?
Toi?
Toi? Et ta journée?
Merci, ça marche, ça marche.
Ah.
Ça marche.
Naka promo bi nag?
Tey gambu 15 000 bi ma teg tey jooyoo ba wat.
Laay la xale yi kay loolaas daa wàcc.
Tey 15 000 nga mel ni talaatay ndeer.
Xale yi xam nañ sa promo nag.
Xoolal sa Mina, est-ce que gis nga gambu 15 000 bi?
Gis naa gaa 15 000 bi kay meilleur bi dafa bëri.
Non, li leere 15 000.
Ba pare nag diw bu mag maam. Yàlla baax na.
Ah.
Diw bu mag.
Tey diw bu mag laa teg.
Baax na.
Tey diw bu mag laa teg.
De suba de ba ko soxla lu ko neex.
Yow kii ñoom sax ñi nga jëm livraison greffage yi ñëw nañ. Moo versé kan moo nga joxoon? Moustapha ñaar la yóbbu woon. Xoolal Serigne ñaata la versé. Laay laa xëy la laa gambu 15 nga mel ni filaawo gambu 15.
Meilleur.
Meilleur.
Woote leen 76 698 92. Numéro yi bari na, bu saturé ngeen demaat ci beneen numéro. Am na 78 666 04 49.
Moom la yor.
Gambu
Waaye gambu 15 000 bi de ba pare mi naa xoolal gambu 15 000 bi lait de corps bu 500, bu 100 ml ngay am kii crème de visage. Te crème de visage bi jeex.
Waaw, te crème de visage de moom ku ko xamul dégg
Diw yu ndaw yi, diw yu mag yi jeex na de. Jali jali, xoola am na diw yu mel nii te mu nekk ci VIP bi, indi ko, indil yooyu, indil yooyu ma tegal leen ko VIP bi. Gambu 15 000 tey yéen a gagné bureau de vote yi. Tey gambu 15 000 bi yéen a gagné bureau de vote yi. Tey vote yëpp gambu 15 000 la ko gagné. Tey yéen a gagné bureau de vote yi. Tey bureau de vote yëpp yéen a ko
Waaw, yow mi bëgg may maam da ngay woote ci numéro bi 78 412 05.
Tey gambu 15 000 bi bureau de vote yëpp moo gagné.
15 000 daa jéggi.
Tey bureau de vote yëpp 15 000 bay gañe. Tey gambu 15 000 bi Mia Mina, waaw Mina, tey live bi wàcc na de. Tey xale lu ñu xewle wala dañuy añ?
Xale yi ah añ kat fa nag.
Ba
16 heures jot na, dañuy xam naa dañuy wàcc pour wàcc.
Ah, man da tey jaaxle naa.
Dañuy woote numéro bi 76 684 98 92 wala 77.
Xale yi dañuy xeex moom ci gambu 15 000 bi. Xoolal gambu 15 000 bi.
Meilleur, meilleur.
Gambu 15 000 bi da dëpp na mi ba mel ni añoo vert.
78 666 04.
Foo mënti nekk chéri, ñu fekk la fa, livré la ko. Wool ma fu. Déedéet, bu leen defati loolu. Déedéet, bu leen defati loolu. Ñëpp xale yaa ngi leen di kokkali, xale yi dañoo réew, xale yi ndax sama baay daa ñaan rek nañu fair play, bu leen mer, bu leen ñu ko seen xol.
Ama ne ko Alaaji
Diva Saay musuma xam dafa neex añ bi. Ma sonn man ci ceeb bi, ma lekk ceeb ba mënatuma. Sénégal moo war nañuy saa xoolal xoolal gambu 15 bi ci laa tegee bii te bii dosage bi ak
Nee marque bi nga di wàcc.
Ah, marque bi sax daan.